Ay xaleel ngeen toll ci seen diggu doole, bu leen ñee kenn ci àddina.
Tey nag ci aljuma bi ñu toll ni am nañ ab tiis ak ab nakar ci kooku di Alioune Badara Diagne, di artiste comédien ci Sénégal gi ñu nekk ni. Kooku Alioune Badara Diagne nag mu ngi daal di faat ci à l'âge de 79 ans. Moom nag nekk na nit bi nga xamante ni ràññee nañ ko ci wàllum théâtre ak comédie. Kooku nag Alioune Badara Diagne, moom nag mu ngi nekk ci troupe boobu ñuy woowee Bara Yego. Bara Yego nag boo ko déggee moom sa xel day fay daal di dem kooku di Alioune Badara Diagne, ba tax ni mu daal di ubbi benn rajo bu ñuy naan rajo Teranga. Loolu nag doon na li nga xamante ni ba ñëpp gën koo ràññee ci wàllum télé, ci wàllum média. Loolu nag doon na li nga xamante ni tax na ba mu doon nit bi nga xamante ni référence la ci dëkk bi, référence la ci wàllum culture, référence la ci wàllum théâtre. Kon nag kooku di Alioune Badara Diagne moo daal di génn ci àdduna. Ñu ngi ñaanal kooku di grand artiste comédien du Alioune Badara Diagne, moom nag yàlla na Yàlla suuf woyof ci kawam.